Buñ ci mus a teggi suñu tànk lu toll ni tarafataay. Kon waxtaan am na, ay ndaw ñëw nañ ma gis. Waxtaan yi ci ñetti poñ la, amul benn bu ñu déggoo nag, waaye def nañ ko ci respect mutuel te loolu amoon solo. Waxtaan nañu ci report élection, may leen xalaatu leen ko, élection bi mënu leen ko laal. Bañ ma ne il faut ñu reporter élection bi ndax yow ak diw il faut ngeen bokk, ma leen sama bokk élection mënul justifier report élection, sama bokk ci élection mënul justifier report élection. Gaw mu ni Sénégal ba mu daj am na ku ma gën a mérité nekk candidat man mii, waaye nit ak sa yéene, Yàlla ak dogalam, ku ko xamul rek da ngay sonn. Born to be président, xam nga la ñuy wax madame, yéen ñi dégg anglais, loolu Yàlla bind ko ci jëwu kenn, saa su jotee rek di nga ko ne. Kon lu ñu mën def pour élection bi ñu bañ ko reporter, def nañ. Dem naa ba ne samay avocat bu leen déposer recours, mooy rabat d'arrêt bi, tant que figé wuñu liste yi, ndax damay bañ ñu jax jaar ci loolu pour mën a reporter. Keroog bi ñu nee déposé nañu loi assemblée wala dañuy def commission d'enquête parlementaire, ci laa woo Birame Souleye mii ne ko non seulement suñuy député dañu voté contre, mais nañu attaqué devant le Conseil constitutionnel. Bi ñu génnee liste yi laa jokkoo ak doyen Habib Sy mii ne ko doyen, li ma dégg ci rumeur mooy dañoo bëgg a reporter, te fi ñu ko bëgg a jaare xam naa ko, dama bëgg nga woo tes anciens amis du PDS, nga ne leen bu ñu nangu mukk ñu jaar ci ñoom pour reporter élection yi. Doyen, woo leen nga wax ak ñoom. 24 heures plus tard mu jot ko man ne ma wax naa ak ñoom, lii lañ ma wax. Ba keroog barki démb bi ma taalee télé dégg ñu ne doyen Habib Sy dafa bëgg a déposer recours, ci laa ko woo ne ko doyen, bul déposer recours parce que bëgguma ñu jaar foofu. Peut-être ñële mun nañ ne amuñu qualité à agir, mais yow candidat nga, boo déposé ñu ne tu as qualité à agir, kon bul déposer recours. Dem nañ ci ba yegg ci foo xam ne ñañ doon yónni ci man ñuy wax ak man, dem naa ba ne leen seen kilifa bu mu démissionné mukk, ndax li ma jàppoon man ci constitution mooy suñu démissionné, article 31 deuxième alinéa mooy ñëw, mooy ñu ngi ci kaw suppléance, te boobaa dañuy rebattre carte yi. Kon bu ngeen gisee may leeral yi mooy wax ji bëri na. Sénégal nag moo ni demee, wax ji bëri na, da ngay gis ku la xamoon bu baax xam yaay kan, mais situation taxaw mu mën a dute ci yow. Loolu mooy Sénégal. Nit nag boo ko wóoloo da ngay def ni Aboubacar defoon. Biñ ko nee sa waa ji nee na dafa dem démb rañaan yi, saaba yépp commencé douter, moom dafa ne su dee moo ko wax dëgg la. Waaye nit booy wóolu tànk yaa ngi koy gis, ñàkk koo gis mu ne jaaral nii nga ne non non non, kooku dafay juum, li mu wax tegu ko fenn. Fi ñu jaar ba egsi fii, li may wax ni am na écart bu am suñu diggante, et c'est tout à fait normal. Mooy Pastef dañ ko songu pendant longtemps, mu nekkoon ci position défensive ba ñun gisuñu woon lu dul xeex ak défendre. Bu ñu continué woon ci fànn googu, kon Bassirou Diomaye Faye mii tey du nekk candidat. J'ai dû prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu ma woon jokkoo kenn. Bu ma ci juumoon ci benn rek, projet bi tey jeex na. May sant Yàlla, c'était pas évident, dañuy sant Yàlla te juumuñu ci benn defe naa. Kon toll nañu foo xam ne il faut ñuy gis les deux faces de la pièce. Toll nañu foo xam ne ñenn ñi élection rek la ñu gisoon, élection, élection, élection. Ma leen waaw, dinañ dem élection bu soobee Yàlla, waaye dañ ñoo songu métital ñu, nanguñu lu bari ci ñun. Lu mu mën a def ba delloo si li ñu moomoon rek, dinaa ko def. Tey delloo si wuñu suñu parti politique. Ñi doon wax ex Pastef, ex Pastef, léegi dinañ ne Pastef dellu si na wala dellu si wuñu. Tey delloo si wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii. Te am na ñu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat. Yàlla ne samay mbir noppi naa ci bu yàgg. Waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffraient dans les prisons. Ñi doon wax nañu toog bu ñu gagné, qu'est-ce qui vous garantit? Qu'est-ce qui vous garantissait que dinañu gagné? Waaw, par extraordinaire suñu gañewul woon, xam ngeen ni ku fi njëkk a toog, la may njëkk a def mooy liggéey bii gars yi sumboon mu yeggali ko. Kon maag Bassirou mii 10 ans la ñuy jël parti bi ñu seeyal ko, projet bi jeex. Loolu yëpp parce que on voulait faire un fétichisme des élections. J'ai dit non, dinañu dem ci élections yi bu soobee Yàlla. Peut-être ñu doon wax loolu xamuñu. Man de prison bi ma ne woon, suite lañ ma fa jox, suite, chambre, salon, double climatiseur, télévision. Ñi fa ñëw gis nañu ma am sama ngandim këru 300 mètres carrés di doxantu, teg fa sama vélo di pédale. Waaye est-ce que xam ngeen ni président Diomaye bi pendant 11 ans 11 mois 9 mètres carrés la ne woon, ñu boole ko ak yeneen ñaari nit. Xam ngeen condition yi mu nekkee woon, jooyu ko fenn. Mais est-ce que xam ngeen ni li ëpp ci suñuy xale yi ñi ngi woon ci condition yoo xam ne kenn kuñ fi tegoon ci condition yi boo matul du génn ci prison bi. Suñu responsabilité en tant que autorité morale mooy suñu amoon prox ndoll génne ñooñu te yàqul dara ci li ñuy liggéey, dinañ ko def. Moo tax nit boo àndeek moom léeg-léeg da nga koy wóolu, doylu ko. Buy def xamoo teyal ba xam rek. Loi d'amnistie bi coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee vous abandonnez les charges parce que xam ngeen ni taxawul, ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek ñoom loi d'amnistie la ñu bëgg. Mais suñu defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen tig Birame Souleye, message boobu la délivré suñuy député. Pourtant dégg naa ci lu ne ñëw nañu, réponse bi leerul, voté nañu non. Teewul loi ba jàll na. Moo ñu andi fii ñu nekk nii tey jàkkaarloog sénégalais di wax ak yéen. Kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bari xamuñu ko. Te merew ma ci kenn, ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp, peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi. Fekk ci gis-gis ak yeneen ava évolué na. Ñetteel bi ñu wax mooy dialogue. Loolu suñu position mucc see changé. Dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo. Booba jamono pistolet la woon, jamono ji nag bazooka la. Waaw, naka la ñuy demee dialogue? Parce que ñun ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi, constance nga ñu xamee. Gisuñu lu fees suñu bët. Moo tax nag bu ma leeralee yooyu yépp di wax ni, te li ma wax ni yépp nag, saa suñ ñëwaan ba ñu waxtaan ba noppi, dama leen naan andil leen ma sama candidat. Ñu andil ma Bassirou. Dinañu toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, je lui fais un compte rendu détaillé. Amul lenn lu ma mës a def te waxuma ko ko. Amul. Moo ko waxee ba noppi, mu wax ma lu mu xalaat, ñu tënk naka la ñuy doxalee la ca des. Léegi nag weesu nañu loolu, dañuy dellu sant Yàlla, ndax Yàlla deseluñu dara de. Ëllëg bu Bu ñu bindee suñu mémoire, lu bari dinañ ko xam, ndax xajul fii. Mbir mi moo raw film cowboy, xajul fii de, waaye dinañ ci yegsi. Ñu war a dëgmal.